TV, man maa leen bëgg. Bilaay, suñu ànd bi moom sincère na.
Salut amis internautes de la Setsima TV, bienvenue dans votre émission préférée muy Setsima People. Tey nag nee naa la découverte la ñu wax. Découverte nag bu ñu ko waxee mooy maanaam wan leen ndaanaan goo xam ne xamagoo leen ko te gisagoo leen ko ci sur la scène musicale. Kii nag ñu ngi ko jëlee ba Gambie, muy Modou Thioune alias Macaroni Bastami. Ah, Modou Thioune, nuyu naa la.
May sa biige Kumba Faal dabay maam Seynabu Njaay Cheikh Ibrahima Fall lampu Baabul Muridina. Murid di déglu leen, tey lay way daam dellooti way Cheikh Ibra Fall mi taali daraam. Suñu sañoon suñu waxtaan du weesu Tuuba. Tuuba yi ngeen gi kër ku nu bind Xaadima la gën Bamba doomi maam Jaara.
Cey loolu yéen a ko découvrir. Nee naa la moom ah baat bi moo neex ndax yaakaar naa ne bu yuuxoo rek xol yëpp tooy. Modou Thioune, est-ce que mën nga ñu wax tuuti rek mbokk internet Setsima TV, kan mooy Modou Thioune?
Waaw, asalaamaaleykum Setsima TV, asalaamaaleykum Sista Nabou, asalaamaaleykum Sénégal laay wax. Di nuyu ñëpp, di am mbégte ak contentement jàkkaarloog yéen waa Setsima TV. Ah, Modou Thioune nag benn taalibe la rek, benn dongo boo xamante ni day jàng, xamagul dara. Ah, vraiment ne ci suñ ginnaaw nijaay Bagan Seck, ne ci label Jërë Jërë Production, nekk ay jeunes talent yoo xamante ni ñu ngi commencé ci dëkk bee ñu naan Gambie. Di leen nuyu de passage, di nuyu sama fans ya fa nekk, di nuyu sama xarit ya fa nekk, sama am di jàmm yi, di nuyu nag waa Jurbel. Jurbel fi ñu juddoo, fi ñu dëkk, nga xam ni fa la ñuy représenté. Di nuyu suñ famille, di nuyu sama yaay, di nuyu sama jabar, di nuyu ñëpp. Vraiment Modou Thioune daal ab taalibe la rek, ab ndongo maanaam.
Ci biir loolu ci wax yaa ngi koy wax, yaa ngi naan Jurbel nga jógee dem ba Gambie. Lu waraloon sa gàddaay yi nga génn Sénégal dem Gambie?
Waaw, sama dem Gambie, ah, jom rek, parce que danoo toll, danoo nekk ndaw, war a liggéey, war a daan suñu doole, bëgg a awu suñu waajur yi, ñu dem Gambie. Dëgg nag Gambie ban fay dem sax vraiment aar yóbbu ñu woon, danoo yor suñu métier, ay téer lañ di ñaw, mais nag aar moom lañ bàyyi suñu kër. Ah, war a génn nag def beneen métier, mais li naan loo doon mu dëgër, aar dafa nekk suñu deret, ci lañ juddu, suñuy nijaay, suñuy papa, suñuy lépp ci lañ nekk vraiment. Bi ñu demee nag Yàlla ubbil nu foofu, ñuy way lamb yi, di way ngénte yi, di way ceet yi, di nuyu groupe ngéwél gi fi ma daloon, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Vraiment suñu grand ba fa nekk, Papa Ndiaye ak ñëpp. Ah, Yàlla def ñu dem ba amatuñ jotu ñaw, macha Allah. Ah, di fa jouer chaque jour, ñuy jouer, di jouer ngénte, di jouer boîte, amatuñ temps ba ni Yàlla def ñuy sign ak ñuy signé ak Jërë Jërë Production, di waajal suñ album ni incha Allah. Waaw, loolu la.
D'accord, mais ci biir loolu nee nga ba nga demee Gambie yàgg na, te Modou ku la xool xam ne xale nga. Lu waral continuer woo maanaam say étude, jàng nga?
Waa, dëgg la, xale la, je suis encore jeune, mais boo gisee suñ jàng teel a dagg, danoo nekk ay xale, suñ papa teel a génn àdduna, yaa ngi dégg, presque suñ sama yaay man la am si góor ak sam tawam Cheikh Fall, maa ngi koy nuyu. Ah, ñu nekk ay xale, mais gis ni suñu yaay sonn nan vraiment, ñu bokk famille boo xamante ni famille jom la, famille liggéey leen, bëgguñu kenn duñu yóbbaale si dara. Ma xam ne war naa mën a génn dem jàppale ji sama yaay, jàppale ji samay rak. Vraiment sama yaay dafa njaboote jigéen te ñun lañu yaakaar ginnaaw Yàlla. Ah, looloo taxoon suñ génn. Ah, ba nag tey Yàlla indi ñu fii ñu toll fii ci aar, di ko sant Yàlla, waaw, di ko sant tamit suñuy waajur vraiment.
Ci biir loolu nee nga bi nga demee Gambie da nga fa demoon pour ñaw, nga ñaw ba mu yàgg rek am amouru way, jékki-jékki ne damay bàyyi ñaw bi dugg ci amour bi. Nan la la dikkee maanaam?
Waaw, lu jiitu loolu dañ doon way bi ñuy jógee Jurbel di dem, bi ñuy jógee Jurbel jàll Dakar di dem Gambie, fekkoon na ñu ngi si aar bi, mais nag du carrément doon nañ ko booleeg métier mi, mais ku ne xam na ni aar dafa fiir. Bi ñu demee ba Yàlla ubbil nu, amatuñ temps di jouer guddi yëpp ñu koy jouer, amatuñ fête. Yàlla def, xam nga ni ñaw ak aar yëpp métier am xel la. Waaw, conscience moo koy def. Yàlla def mënatuñoo boole ñaari métier yi, te gis nañ vraiment talent bi ñu am, macha Allah, du ndamu sax, mais tamit ah, ñun ci kër géwél lañ jógee, xam nañ lan mooy aar. Xanaa nag dinañ jàngaat, mais xam nañ lan mooy aar. Mais buñ bàyyee lépp ngir aar rek, Am na fu ñu teg suñu bët, incha Allah, te nañ fa egg.
Comme ni mu ko waxee noonu, am na fu mu teg bët, bu soobee Yàlla dinañ fa yegg. Mais li ma gën a neex ci moom, nee naa leen jeune talent la, mais nag foo ko woo mu wuyu la. Bu yuuxee ci Youssou Ndour sax yaram daw, rawatina nag bu yuuxee ci suñu papa jooju, yal na ko Yàlla yërëm, El Hadji Ndiaga Mbaye, yaramam daw. May ma Ndiaga Mbaye ñu xool.
La ilaha illallah. Kodo yaa dama ise iliman Zamba Demba Ali Muxtar Ngun Njaay, Ngun Njaay Biram Xujatan Mbalo Njaay Biram Xujatan Dabaax sa diine leer naay.
Yaakaar naa ne mbokk internet Setsima TV, yéen tamit seeni xol tooy na lool. Waaye Modou, ci biir loolu ndax sa biir wax yaa ngi naan da nga signé ak label Jéeri Jéeri Production, muy Bakane Seck, di suñu papa, di suñu xarit, ñu koy nuyu de passage. Lan mooy sa relation Bakane ak nan nga def ba rencontré Bakane?
Waa, sama relation ak Bakane, mën naa ne relation familiale la. Waaye nag comme que bokkuñu woon fu nekk, man maa ngi génnoon. Ah, li nu gën a xamale, sama nijaay Taala la jógee, Taala Seck. Di sama nijaay, frère Bakane, Taala Seck di sama nijaay, vraiment jàppale ma, teete ma ba jël ma teg ma ci loxo Bakane, teg ma ci loxo Bakane, ñu ànd di liggéey. Looloo waral sama xamante ak Bakane ba ni ma nekkee ci label bi. Gis ngeen single bi ñu def mi toj jamono mi, Bakane tëggal. Am na nag yeneen ñu ko gën a doy waar, ndax album bi moom bu génnee dama ragal Sénégal tuxu rek dem fee nga xam ne mooy France.
Ci biir single boobu laay ñëw, ndax yéen te mbokk internet Setsima TV yi, single bi nga xam ne Bakane Seck génnee na ko temps yi, il y a juste 2 mois, Bakane tëggal, moom moo nekkoon ci ginnaaw di këru Bakane. Ah, ngeen woy ci nag ku mag ku sell, ñu koy nuyu moom it de passage, mu Rock Malick Lo di maire Banjul.
Waa, comme li ñuy wax rek, Banjul moom Gambie vraiment fa lan doore te Roqi Malick Lo, comme li nga wax, ñu ngi koy nuyu, jigéen la ju am jom. Gambie ñu jiital ko, jox ko seen xol, mu fay liggéey lu am solo. Ah, moo tax ñu defal ko hommage boobu noonu, te des na yeneen hommage pour moom ak ñeneen ñu mel ni moom, incha Allah.
D'accord, mais Modou, est-ce que mën nañ xam lan mooy projet yi? Ndax gis xam nañ ne yaa ngi studio te xam naa ne yaa ngi waajal loo xam ne bés bu génnee àdduna dinañ xoolaat jeune talent bi kan la.
Waa Nabou, projet yi moom macha Allah bëri na. Fi ne nii amatul nelaw, amatul jot, ndax lu waral loolu, aar bi dañ ko fekk foo xamante nii dañ ko fee war a jëlee yóbbu ko feneen, te suñuy papa dañ nu fee jiitu, ku ci mel ni Youssou Madjiguène Ndour, Alaaji Baaba Maal, ba ci suñu génération bii nii di ci tudd Pape Diouf. Boo tuddee Pape Diouf tudd Waale rek, tudd nga ñëpp. Ah, ñu fekk leen ñu def lu nice ci aar bi, ñu war a jël ñoom fi ñu ko bàyyi nii. Ku ne xam na ni fi ñu ko bàyyi baax na de, mais dañ ko fee war a jëlee yóbbu ko feneen fu ko gën a kawe, incha Allah. Te man Modou foofu laa ko yóbbu bu soobee.
D'accord, yaakaar naa ne loolu leer na, mais lan mooy sa dernier mot lay tàggatoowe?
Waaw, sama dernier mot mooy di kontaan ci Setsima, waa Setsima TV. Yéen ku ngeen seet si wut wóorut.
Dëgg la.
Yal na Yàlla yokk seen jàmm. Ventilateur Yàlla bi yal na leen upp. Vraiment kontaan naa, di kontaan ci sama fans yi, kontaan sama waa dëkk, waa Diourbel, kontaan ci waa Gambie. Xam nga kon ñaanal sama yaay mu yàgg fi te wér, fekk suñu njariñ. Sant sama jabar nag, sama jabar vraiment muñal ma trop, maam Marème yaayu Xaadim, maa ngi koy sant, di sant sama famille yëpp daal, di kontaan ci ñëpp vraiment, di kontaan ci yow sama jigéen.
Yaakaar naa ne loolu leer na. C'était votre émission préférée muy Setsima People. Lii lañ leen indi loon nag, di leen wax ne léegi léegi rek ñu dem vite fait ñëwaat. Let's go ak beneen daanaan. Merci beaucoup.
Setsima TV, man maa leen bëgg. Bilaay suñu ànd bi moom sincère na.